Bi muy doxee ba yéeg moom Moussa, fekk genn garab gu ne sebbét mel ni luy tàkk di def jëfa fa fa fa.
Allahu akbar.
Mu tiit xool, xamul lii lan la, dégg baat bu ni ko: Moussa, man la Yàlla sa boroom.
Allahu akbar. Jalla
Yaa ngi ci barab bu tedd bi.
Jalla wa ala.
Moussa dégg voix boo xamante ni si kenn mënu ko expliquer ni mu mel. Xam na ni lii du baatu nit, waaye neexitu baat bi wax ak moom ak wax ji ni muy duggee ci xolam, mu am ci xaqul yaqin. Loolu mënoo koo comprendre yow. Da ngay jàpp ni Yàlla buy wax dafay mel ni nit ordinaire buy wax, waaye Yàlla bu waxee utiliser terme comme nit ni ko defee, daal di wax ak yow. Bu waxee sa xol yi, sa yax yi, sa yokk yi, sa sidit yi, lépp koy dégg. Yàlla buy wax ak yow, sa yaram fépp koy dégg, du nopp nga koy déggee. Est-ce que dégg nga?
Jëmm jee koy dégg.
Jëmm ji yëpp daf koy dégg, te day dugg sa xol, te dalay leer naññi, te doo ko fàtte mukk. Bu la Yàlla dicté woon 50 tomes de livre, mu dicté la ko benn yoon mu jàll, bu pare da nga koy mémoriser, day toog ci sa xel du dem. Moussa, Yàlla ni ko: Moussa, dama lay def yonent, demal ca Firawna, ndax moom kat beew na.
Ndeysaan.
Te boo demee na nga ko wax ni ko man mii maay yonent bi Yàlla yónni.
Ndeysaan.
Ah, baat bu rëy.
Ndeysaan.
Baat bu osé. Maay yonent bi nga xam ni rabbul alamin man la yónni, borom alam bi. Man maay yonent bi mu yónni. Nga wax ko Firawna, ku toll ni Firawna.
La ilaha illallah.
Ku rey nit ba pare dikk na xëy benn bis ni cëpp naa ne Yàlla ma yónni, dinañ la yow nga rey fii nit barki démboo Njaay. Noonu la Moussa xëyee dikk suba teel, génn këram, ànd ak Xaaruna, ñoom ñaar ci suba teel gi ci boori yoor yoor, pour yi 10 heures ci suba, génn ci biir dëkk bi, dox jëm kër Firawna.
Ndeysaan.
Dëkk bi yëpp gis leen, waaw kiiru Moussa, Moussa, waaw Moussa yu dafa ñëw, yée Moussa, Moussa tegaa ba ñu foo jëm, ku nekk di wax sa xalaat, kii dañ koy rey, kii Moussa lañ ko doon wër, Moussa dikk na, Moussa, Moussa li nangam nangam, coow li ni combee ci dëkk bi. Ñi am ñu ko topp di dox, ñi commencé ndiiraan gi di génn, parce que koo xam ne depuis 10 ans Mu def fi événement bu rëy, rey fi nit, rey daggu Firawna ki ko doon lakkal yàpp, nga xëy ni ko fàtt rey, ñu ne jàpp leen ñu rey ko, nga ne fes daw.
mu xool rey.
10 ans kenn déggul, nga xëy benn bis ni jamet ni cëpp ci dëkk bi, wax nga génn waaxu jëm kir Firawna. Kooku kenn mënu ko bañ a dañaay kumpa.
Yaa ngi woon ci yonent Yàlla Moussa. Yóbbu nga ñu ba yonent Yàlla Moussa ñëw ci buntu dëkk bi te mooy Madiana. War a nag dugg ci biir dëkk bi. Foofu la ñuy ànd ak yow déglu incha allah, bala may ñëw ci commentaire yi ci YouTube bi incha allahu taala.
Barakallahu. Waaw xaaj Njaga, comme niñ ko doon toll woon keroog, ñu ngi toll woon ci Moussa bi mu duggee Madiana, ci pindug Madiana fa la ñemoon. Noonu nag la Yàlla dogalee Moussa dugg Madiana ci dëkkub yonent Yàlla Shuayba. Bi mu ñëwee toog ca taatu garab ga, gis xale yu jigéen ya, ñaari doomu Shuayba yu jigéen ya taxaw ak seeni jur nale wëgguñu. Teen bële nag mbooloo mu bare nga ci ak jur gu bare, ku nekk di jukki di wëgg. Moussa xool ni leen: may yéen, xanaa da ngeen dul wëgg? Ñu ni ko: ñun kat sunu bàyyi daf ñoo tere rek jaxasoo góor ña. Moussa ni leen: waaw, teen bële di tëje, xanaa du ngeen ca dem kon? Ñu ne ko: teen bële kat kubéer ga juróom-ñaari ponkal wala fukki ponkal ak ñaar ñoo ko mën a ubbi, kenn nit mbooloo ko mën a tijji daal, kenn mënu ko tijji. Moussa ni leen: ma ndax yéen su ma leen ko tijjilee di ngeen wëgg? Ñu ne ko: waaw waaw. Moussa ñëw moom kese ni jàggit ginnaaw 3 jours yoo xam ne lekkul.
La ilaha
Ku amoon kàttan la. Ni jàgget kubéer ga teg ko na le, wëggal leen gaa yi ku xëccal ñu root ñu naan jural, maanaam jox seen jur gi yëpp ñu wëgg naana naan ba jur gi suur. Ñoom ñu daal di dellu wan ko ginnaaw. Moussa dellu ja taatu séng ga mu tëddoon, daal di jaaxaan, daal ni: Yàlla, man de boo ma fi xéewalee dara soxla naa ko. Dégg nga ñaan gi?
Moom fi xéewalee dara.
Waaw, maanaam xiif na. Mu ne: Yàlla, man de boo ma amee lu ma xéewal fi mu ne nii, yitte woo naa ko de. Ndeysaan, ñaan gu yaru, gu kersewu, gu teggi ne.
Ndeysaan.
Moom la ñaan. Nees tuuti ñaari xale yu jigéen yegg ci seen wayjur wa Suayba, ni ko mu agsi, mu ne: may yéen doom, tey nu ngeen def ba teel a agsi nii? Nu ngeen def ba wëgg? Ñu ne ko: bàyyi, ñun daal dafa am benn xale bu góor boo xamante ni si moo ñu wëggal, moo ubbi teen ba yërëm ñu wëggal ñu. Ni ñu bàyyi kooku de, tey nga koo jël nga am ko, ndax ku am kàttan la te ku wóor la, te ku wóor la. Baay bi ni xale bi: demal nga wool ma ko. Xale bu jigéen ba waaxu ba ñëw ba fekk Moussa fa mu tëdd, ab timidement mu ànd ak kersa Ni ko kaay wuy sam papa, ak kersa geeg timidité bi mu àndal ak benn démarche bu timide la dikkee. Moussa ni ñokket jóg ànd ak moom. Xale bu jigéen bi jiitu ko, Moussa topp ci ginnaawam. Sër yi naaw, Moussa di gis ay cëram, daal di koy doubler, ni ko léegi del sànni ay xeer, fu ma war a jàdd ma jàdd. Xale bi yor ay xeer, bu war a jàdd ci mbedd mi mu sànni, Moussa jàdd. Bu war a jàdd mbedd ma le mu sànni, Moussa jàdd. Ñu koy def ba mu dugg ci biir kër gi. Shuayba accueillir Moussa, entré ko mu toog, ñu waxtaan, mu yëkkati këllub meew ak cere di ko jox Moussa. Moussa ni ko suur naa. Xam nga li ma neex foofu, Xudar, xam nga fan la tuddee turu Moussa? Li ñuy ànd lépp mu yonent Yàlla Moussa, Xudar tuddul turu Moussa benn yoon. Moussa jàpp na ni Xudar xamu ko. Foofu ma gën a neex ci ñoom ñaar seen ànd.
Ndeysaan.
Bi Xudar jubbantee miir ba, miir bi dëngoon noonu ci dëkk ba, bu egsi ci Xudar dinañ ci egsi. Bi Xudar jubbantee miir ba, Moussa daf ni ko bu la neexoon nga laaj ci pay de, lii nga def nii.
Ndax sonn nañu.
Bu la neexoon, parce que dañoo dugg ci dëkk ba ñaan ndox, ñu ni mayuñu leen. Xudar gis benn miir boo xam ne léegi mu daanu ba mbedd moom kenn mëntu faa jaar ndax miir bi du ko daanu. Xudar redressé ko ci ñoo xam ne da nga leen a ñaan ndox naan ñu lànk. Moussa ni ko yow bu la neexoon nga laaj ci pay. Mu Xudar ni ko ma Moussa xanaa da ngaa defe ni yaa ma gën. Moussa tiit. Dèjà mu jaar tur bi.
Ah, moom Moussa.
Waaw, moom Moussa, xanaa yow da ngaa defe ni yaa ma gën. Ne ba Moussa tiit yamu ca, mu ne ko keroog ba nga demee ci dëkku subaay suwaay ba xiif di la rey, mu jox la cere ak meew, da ngaa fi yaakaar ni da lay fay moo tax nga lànk.
Waaw waaw.
Moussa nag dof complètement, parce que loolu ci xolam la nekk. Moussa dafa jàpp ni Shuayba da koy fayee cere ak meew ndax li mu wëggal xale yi.
Te moom waxu ko kenn, ci xolam la ko jàpp.
Ci xolam la ko jàpp, moo tax mu ne ko suur naa. Shuayba ni ko doom fayuma la, lii teraanga la, ñun bu ñu amee gan dañ koy jox. Moussa soog koo jël lekk. Est-ce que gis nga tawxiid boobu?
Ndeysaan.
Bëggul ñu fay ko ci li mu jëf ndax Yàlla la ko defal.
Allahu akbar.
Jàpp na ni këllu cere meew bi fay la, moo tax mu ne ko suur naa malgré xiifam. Góor gi xam ko, ni ko doom fayuma la, ni ko lii teraanga la, ku am gan bu ñëwee dañ lay def teraanga, teral ko.
Ndeysaan.
Moussa soog a accepté jël cere meew ba naan ko.
Ndeysaan.
Noonu la fa Moussa nekke. Xam nga dëkk boobu moom mooy Madiana, wala boog ñooñu àll ba. Di nga gis alxuraan di ko woowee noonu. Bi ñu toogee, waa dëkk bi dañoo amuk jur di sàmm. Shuayba nag siñanteeg Moussa benn pacte, ni ko doom man day dama bëgg nga sàmmal ma sama jur gi, te bu ma sañoon nga sàmmal ma 9 at, boo ko mottalee 10 bu la neexee, waaye boo ma sàmmalee 9 at ma may la kenn ci sama doom yi. Comme Moussa moom dafa daw di ut fu mu làqatu, bu ñu ko woon duñ la fay dara sax, sàmmal rek te lekk dinaan dëkk, mu nangu, ndax moom dafa am fu mu dawee di ut fu mu làqatu. Faf ñu di ko ca pay, di ko ca soxna. Moussa ni kon d'accord. Mu commencé di sàmmal Shuayba. Léegi ñaari doomu mi jigéen toog ci kër ga di occupé di toppatoo seen baay. Léegi Moussa mooy def lépp, mooy génne jur gi dem sàmmi indi. Mu am benn àll boo xamante ni si àll booba kenn du fa yóbbu sa jur, ndax ku ko fa yóbbu gaynde yi, am na genn gaynde gu mag gu bon gu fa nekk, gaynde gi da koy fàdd, kenn ñi mu la dugg ci àll boobu. Moussa xëy benn bis dàq gétt gi jëm ci àll boobu, ginnaaw bu ko Suayba joxee yatam woowa. Ndax bi mu dikkee Suayba moo ne ko nañ dem ci néeg bi, di woon benn néeg boo xam ne ci wéer ay yat yu bare ñu taxaw di wéeree. Moom Suayba mu yëkkati benn yat ba ko jox Moussa, yat boo mu doon bañ ba nga xamante ni si moo jógee woon ca Ibra ca Adama, daal di daanu. Suayba jël yat wa wéeraat ko parce que jàpp nañ lii waruñu ko jox kenn. Dem di xëcc bële mu yot woowu di waat tëll ci kaw Moussa. Suayba delloowaat yat wi ba troisième fois yat wi daan waat ci kaw Moussa. Suayba comprendre ni kon kii dañ ko war a jox yat, ñu jox ko yat woowu la Moussa yoroon.
Moom la doon sàmmee.
Moom la doon sàmmee. Yat woowu la Yàlla def jaan. Moussa jël yat wa di ci sàmm jur gi. Bi mu demee nag ba ci àll boobu, gaynde ga génn, Moussa song jur gi, Moussa song gaynde gi, attaqué ko yat wi, fëgg ko, dóor ko tel, gaynde gi di suuf las daal di sedd guy. Moussa yëkkati gaynde gi, xam nga dafa woon borom kàttan la woon, gàccoo ko, ñibbiseeg moom ci dëkk bi.
ndeysaan, Allahu akbar.
Noonu la mag ñi daan def, boo masaana rey gaynde da nga koy yanu indi.
Waaw waaw.
Di ko bàcc ci dikk dëgg, ñëpp gis ni diw rey na gaynde gi.
Waaw waaw.
Ñu xam ne yaay gaynde.
Ñu xam ne waaw, léeg-léeg bu ñu fekkee ne koo xam mënut a distance bi sori na lool te indi bi mett na, nga dagg bopp ba indi.
Waaw.
Bu fekkee ne dem na ba mënoo indi lu ndax gis na, nga dagg geen ba indi. Waaye du wóor bu fekkee da ngaa indi benn partie ci gaynde gi.
Waaw, man.
Parce que mën nañu dafa fekk gaynde gu dee rek mu dagg bopp bi indi.
Ah, dëgg dëgg.
Moo tax dañuy préférer ni jàggit gaynde ga indi ko, gis ñu gis jam-jam yi, xam ni kii dafa xeex ak gaynde ga ba rek te lii kii léegi la dee. Moo tax Moussa nag yenu gaynde ga indi ca dëkk ba, ni ko bëcc, waa dëkk bi yëpp jot bi. Lee waaw, Moussa mii moom kii gaynde gii nga xam ni sa waay nangam nangam, ñëpp gis nag boobu xari su ay bay ñoom ñu ngi suur duuf ndax fa ñuy dugg, Moussa rek fa ñemee dugg, gaa yi ñemewuñ faa dugg.
Est-ce que
Ñëpp ku nekk daal jël say xar ni ah man xaaral ma jox Moussa mu may sàmmal léegi. Ku ne jël say xar jox Moussa, dëkk ba ñëpp jël seeni xar jox Moussa mu di leen sàmmal. Léegi Moussa nekk sàmmub dëkk bi.
Ndeysaan.
Moussa di sàmm, waa dëkk bi daal waaw léegi ni ñuy def mooy nu ñuy fayee Moussa, ñu ne daal dañuy jël 2 at lañ koy fay, 2 at dong lañ koy fay. At mii lu judd di góor Moussa moo moom, at ma ca topp lu judd di jigéen Moussa moo moom, jeex na. Moussa di d'accord, ñu d'accord ci contrat bi. Ñu dem mu Yàlla def at moomu li juddu lépp di ay góor ci ay mbote, Moussa am géttu mbote.
Waaw.
Ñu dem ca déwén sa la juddu lépp di ay jigéen, Moussa am géttu jigéen, mbote yu jigéen, am géttu boppam. Bu mu nekk ca Suayba, nekk ca Suayba mu yonent Yàlla Moussa ba def fa 10 ans, mu mottali benn at ba mu nekk 10 ans. Góor gi ni ko jërëjëf, kontaan naa ci yow lool, la ñu signante woon maag yow muy 9 ans yi mat na. Léegi nag li ma la waxoon mayit dama koy respecté, kon may naa la Dayya.
Dayya.
Waaw, mooy benn doom ju jigéen ji. Moussa ni ko man Saforiya laa bëgg. Rakk ji moo tudd Saforiya, mag jee tudd Dayya, rakk ji tudd Saforiya, muy ñaari doomu Shuayba yu jigéen ya. Moussa ni ko man Saforiya laa bëgg. Góor gi ni ko kon d'accord. Moussa mottali année ba ñu may ko Saforiya muy soxnaam. Bi mu toogee ba mu soob ko nag moom Moussa léegi mu décidé nag léegi xanaa nag mën naa ñibbi nag Égypte, damaa bëgg a ñibbi ci samay wayjur, ndax ma nga fa bàyyi wayjuram mu jigéen, bàyyi fa woon ay frère am ak i sœuram, bàyyi fa bàyyam boog ñëpp, mu bàyyi leen Égypte dem yoonam. Am namm na leen, xolam nekk na ci ñoom. 10 ans ci àll bi gisuñu Moussa, dégguñu Moussa, yaay ji jaaxle na. Moussa ba doom jëf fu mu ne.
Ndeysaan.
Moussa décidé kon damay ñibbi.
Waaw.
Jiital ay xaram di dox ci àll bi ci guddi gi.
Ànd ak soxnaam.
Ci ànd ak ay soxnaam ak ay jaam.
Waaw, ndeysaan.
Bi ñëwee ba boori Sinaay, muy tuuri Sinin.
Tuuri Sina.
Waaw. Wa tiini wa zaytun wa tuurul sinin.
Wallaay ndeysaan.
Bërëb la boo xamante ni si bërëb bu tedd la, bërëb bu yàgg la, bërëb bu yonent yi baagante la. Boo xoolee foofu diggante boobu li ñuy wax ardul ijaaz, diggante boobu la yonent yi wàcc, diggante boobu la mission yu bare am entre Sinaï, Jordanie, Palestine, Irak, Israël, Égypte, jaar noonu le Liban, côté yëpp, zone boobu yëpp, en tout cas ardul Ijaz wala Mésopotamie.
Parce que boo déggee nii ko Yàlla waxee sax, bi ko Yàlla di wax mu ne ko faxla'na alayka innaka bil waadil muqaddasi tuwa.
Wallaahi.
Waaw, boo déggee ni ko ne ko yaa ngi ci bërëb, yaa ngi ci Bërëb bu tedd.
Bu tedd. Bërëb bu tedd.
Innaka bil waadil muqaddasi tuwa.
Wallaahi, mu ne ko yaa ngi ci bërëb bu tedd.
Ndeysaan.
Noonu la Moussa ñëwee toog, mu nekk jamonoy seddaay, mu guddi dem ba guddi gi fekk leen ci àll bi, ñu ngi toog déjà xamuñu fu ñuy orienté parce que Moussa yoon wi leeru ko. Xamul yoon wi bu baax. Benn yoon la fu mës a ñëw fii, mooy ñëwam gii nga xam ni rëcc daw la.
Te dafa tiit.
Te dafa tiit daw ñëwul. Dañu ko rek Madiana daal boor yi la, mu sox boor boobu rek.
Mu fàq jëm fa.
Mu fàq jëm boor boobu. Kon donc yoon wi leeru ko.
Maîtriser wu ko.
Guddi jot na, sedd bu metti am na. Doom yi mu yor, doom ji mu yor mi ngi jooy ci guddi gi.
Ndeysaan.
Soxna yi lif di kof kofi, ñi mu àndal ñëpp di kof kofi. Moussa jaaxle, xamul nu muy def. Muy xiir xool fan la war a jëm. Ñaar soxla na ko, soxla na safara suñu jaaroo ba mën a tàng tuuti, waaye tamit soxla na ku ko gindi, ñu wax ni ko yoon wi fii la wala fii la, bala moo réer ci àll bi. Ndax mën naa réer ci àll bi, du teere fenn, di dem rek. Moussa nag ci la soog a séenee ci kaw Sinaay benn safara, mu ne ah, safaraa ngi nële, toog leen ma ñëw, su ma dawee egg fa danaa fa am benn gël Bu ma mën a xambe ñu taalub sa bu ñuy mën a jaaru.
Wala ma gindi ko fa.
Te it dinaa fa gindikoo.
Ndeysaan.
Ci la ñëwee ñëw yéeg ci Sinaay. Bi muy doxee ba yéeg moom Moussa fekk genn garab gu ne sebbét mel ni luy tàkk di def jëfa fa fa fa.
Allahu akbar.
Mu tiit xool xamul lii lan la, dégg baat bu ni ko Moussa, man la Yàlla sa boroom.
Allahu akbar. Jalla
Yaa ngi ci barab bu tedd bi.
Jalla wa ala.
Moussa dégg voix boo xamante ni si kenn mënu ko expliquer ni mu mel. Xam na ni lii du baatu nit, waaye neexitu baat bi wax ak moom ak wax ji ni muy duggee ci xolam mu am ci xaqul yaqin. Loolu mënoo koo comprendre yow. Da ngay jàpp ni Yàlla buy wax dafay mel ni nit ordinaire buy wax, waaye Yàlla bu waxee utiliser terme comme nit ni ko defee daal di wax ak yow. Bu waxee sa xol yi, sa yax yi, sa yokk yi, sa sidit yi, lépp koy dégg. Yàlla buy wax ak yow sa yaram fépp koy dégg, du nopp nga koy déggee. Est-ce que dégg nga?
Jëmm jee koy dégg.
Jëmm ji yëpp daf koy dégg te day dugg sa xol te dalay leer naññ te doo ko fàtte mukk. Bu la Yàlla dicté woon 50 tomes de livre, mu dicté la ko benn yoon mu jàll, bu pare da nga koy mémoriser, day toog ci sa xel du dem.
Jalla wa ala.
Mu dégg baat bu neex, mu ni ko yaa Moussa.
Faqla'na alayka.
Ana sumil say dàll.
Faqla'na alayka innaka bil waadil
Yaa ngi ci barab bu tedd, yaa ngi ci barab bu sell.
Innaka bil waadil muqaddas.
Wallaay ndeysaan. Loolu rek dafa garaaw. Moussa avancé. Li tax Yàlla ni ko sumil say dàll, dàll yi mu soloon deru mbaam xuux la. Waaw. Seydina Muhammad ba mu demee Riñaan, li tax Yàlla ni ko solal say dàll, dàll yi mu soloon deru gëléem la bu ñu rend, loj ko, wulli ko. Moo tax mu ne ko yow sa lépp laab na, doxal ci kaw moquette yi. Parce que yonent bi dafa xelam dafa dem ci Moussa bi mu ñëwee Yàlla daf ne ko sumil say dàll. Moo tax moom mu am intention summi dàllam.
Dalam.
Parce que moom ne kenn néewu ko sumil say dàll, moom Rasulullah.
Moo bëggoon a sumi ay dàllam.
Moom moo xalaat loolu ni kon naa summi samay dàll. Ñu ni ko solal doxal. Ni ko li tax nga xalaat loolu mooy ba ma waxee Moussa ni ko sumil say dàll, ni ko Moussa dàll yi mu soloon deru mbaam xuux la. Yow nag dàll yi nga sol deru gëréem la bu ñu loj, rendi ko, wulli ko.
Ndeysaan.
Ni ko yow sa lépp laab na, doxal.
Ndeysaan.
Moussa summi ay dàllam, approché ci benn espace. Yàlla wax ak moom nag ni ko ma yow lu nekk sa loxo bi yow Moussa? Mu ne ko aw yat la. Mu ne ko ma yat wi loo koy doyee? Yàlla la ko gën a xam. Waaye laaj nit mu confirmer dafa am importance bu ci nekk bu bokkut ak fi nit di imaginer. Xam nga doomu aadama yi ñi bëgg a weddi Yàlla ak ñiy joxe ay idées yu gàtt defe ne idées yu kawe lañu am. Non mais Yàlla bu ñëwee di ko laaj li nga yor lan la, mel ni xanaa kon du Yàlla xamu ko quoi. Mooy borom xalaat yu suufe yi.
Suufe yi waaw.
Ak ñi nga xam ne dañu weddi, dañoo bëgg a weddi ñoom. Ñoom noonu la ñuy xalaatee. Moussa ni ko waaye laaj mu confirmer. N'est-ce pas que maay sa baay? Xam nga ni su baay bu koy laaj doomam.
Wax dëgg Yàlla.
Xam na ko.
Xam na
moom yow xam nga ni moom xam na ko, yow xam nga ni moom xam na ko. Terewul pourtant nga laaj ko. Te du maay sa baay.
Xanaa du may sa baay.
Xanaa du maay sa baay. Mun la aha kay. Kon dafa am lu ci nekk ci laaj confirmation. Moo tax Moussa ni ko damay bañ loolu ñu dugg ci mu gudd. C'est kon naa la expliquer le pourquoi et le comment de ça. Moussa ni ko Yàlla ni ko Moussa lu ne sa loxo bi? Mu ni ko aw yat la. Ma Moussa yat bi loo koy doyee? Mu ne ko dama ciy sukkandiku di ci protéger wu, di ci sàmm jur gi. Maanaam mooy sama arme bi may défendre sama bopp, moom laay sàmmee sama jur, mais su ma sonnee moom laay sukkandikoo. Xam nga léeg-léeg pël yi bu ñu doxee ba sonn dañuy galgal, non dañuy galgal yat wi.
ci lañuy teg Tëdd ci de.
Déedéet, maanaam dañuy taxaw nii am nuñ ci laxase benn tànk bi ci yat wi ñu taxaw nii. Doo gis pël yi di ko def.
Ah kay, mel ni ku toog ci chaise.
Mel ni ku toog ci chaise, day mel ni ku galgal yat wi. Xam nga galgal.
Benn tànk bi noppalu.
Mu jage déggoo wolof waay.
Xam naa galgal, xam ma xam galgal.
Waa kay, dañuy galgal yat wi nii.
Lonk tànk bi ci
Pël yi xam nañ li may wax ñoom. Taxaw nii léegi moom dina tànk bi day reposé wu. Ba pare ci kaw yat bi lay sukkandiku.
Lay sukkandiku, dëgg la.
Taxaw. Technique la quoi boo xam boo ko taxawee dootoo yëg poids bi, sa poids dootoo ko yëg, léegi lépp day reposé wu ci kaw
bant bi. Waaw, poids bi day ci bant bi.
Ci bant bi lay nekk. Moo tax Moussa ni Hee yow man ca 1700 yi laa doon sàmm.
Alaaj daam yàgg nga sàmm. Waaw, daa min la.
Ca année 1700 yi.
La waa ji waxoon sàmmi naa ba waalo.
Maa la ko wax kay. Man nag ba fu ne. Maa la ko wax.
Macha Allah.
Ndeysaan. Mu ne ko waa Moussa. Ah Moussa summi ay dàllam. Waxanteeg boroomam la ñu waxante. Moussa Yàlla ni ko Moussa dama lay def yonent. Demal ca Firawna. Ndax moom kat beew na.
Ndeysaan.
Te boo demee na nga ko wax ni ko man mii maay yonent bi Yàlla yónni.
Ndeysaan.
Ah, baat bu rëy.
Ndeysaan.
Baat bu osé. Maay yonent bi nga xam ni rabbul alamin man la yónni. Borom alam bi. Man maay yonent bi mu yónni. Nga wax ko Firawna, ku tolli Firawna.
La ilaha illallah. Nga xam dem dama ni man ana rabbukumul aala. Dem ba ni ma may seen borom, yéen man gisuma leen beneen yàlla bul man.
Wallaahi. Wallaahi.
Jàpp ne mooy borom.
Moussa ni ko ah.
Dana garaaw de.
Ah yàlla. Man mii de inni axaafu an yukazzibuuni.
Ndeysaan.
Damay ragal ñu weddi ma.
Ndeysaan.
Xam nga loolu. Damay ragal ñu weddi ma. Ndax man kat dañ maa ju crime. Ku rey nit ba pare dikk na xëy benn bis ni cëpp naa ne yàlla ma yónni, dinañ la yow nga rey fii nit barki démboo Njaay. Bëgg dikk tey ni yàlla la yónni. Moussa xam na ni ko man kat dafa am benn crime buñ may collé. Damay ragal sax ñu rey ma man su ma demee.
Ndeysaan.
Damay ragal ñu rey ma ndax man damaa rey nit. Dama faa rey nit. Yàlla ni ko du am. Demal, yaa ngi ci sunuy gët.
Ndeysaan.
Xam nga lu doy waar. Demal, ñoo ngi ànd ak yow, ñoo ngi dégg. La ko yàlla wax. Yàlla néew ko ñoo ngi taxaw, néew ko ñoo ngi gis, mais dana ko ñoo ngi dégg. Xam nga lu muy déglu? Lu yàllay dégg. Intention yi ci xol yi moom lay fayal. Che njaga. Moo tax yàlla ni ko maa ngi dégg. Intention yi Bu Firawna ne kii naa ko rey ci xol bi.
ci xol yi.
Waxagu ko. Yàlla déformé ko, changé ko.
Da freiné ko.
Freiné ko. Mu changé intention, mu changé décision. Moo tax yàlla ni ko maa ngi dégg, demal.
Xam na la ci xol ya.
Xam na la ci xol ya.
Wallaay. Maanaam moom da ko yónni ba pare jiitu ko fa moom.
Jiitu ko. Moussa ni ko man kat yàlla sama làmmiñ gis nga ni mu mel. Mënumaa wax wax ju leer. Te sama dënn man damaa gaaw a énervé. Gis nga sama dënn dafa xat boobu. Firiwul dër gi. Gaaw a énervé gi la. Dër gi mooy sama làmmiñ dafa dotom. Te sama dënn dafa xat. Mooy damaa gaaw a mer, damay énervé.
Kon loolu waral rabbi israh li sadri.
Moo tax mu ne koy rabbi sarah li sadri.
Wa yassir Wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli.
li amri. Yafqahu qawli.
Feccil sama làmmiñ. Yafqahu qawli.
Kon dënn bi muy tijji bokkut ak làmmiñ wi.
Dëgg la.
Te wax gi làmmiñ wi la. Sarah li sadri wa yassir li amri. Sama dënn tijji ko ba du ma énervé. Parce que yonent buy énervé sëñ bi Doo convaincre kenn.
Du neex. Dëgg dëgg.
Bu fekkee boo dikkee ni gars yi yàlla nee na gars yi xàqataay saaga la rek nga mer.
Doo am ñaari nit.
Waaw.
Moom la yàlla wax yonent bi ko walaw kunta fazzan xalisal qalbi lan faddu min hawlika.
Ala kulli
Dafa ko boo xatoon xol.
Waaw.
Kon ñu la wër duñu la wër.
Kon duñu la topp, duñu la topp.
Bu ko ci àdduna.
Donc yonent boo xam ni boo nee yàlla nee na da nga mu gars yi xàqataay ni la sawa yaa feebar yaa dof.
Nga mer.
Xam nga yooyu lañ lay wax. Da ngay kàcc.
Wallaay.
Bu la yàlla dimbaliwul da ngay énervé.
Waaw, maa la ko wax de.
Te boo énervé lépp yàqu. Dootoo convaincre kenn parce que da ngay mujj nekk kuy xët-xëteeg ñoom.
Maa la ko wax.
Te yàlla dañ la gars yi di la saaga. Fexeel ba ñu baax. Loolu la yàlla sant. Gars yi di la saaga guddeeg bëccëg. Nga ne ko ah mun la fexeel yow ba ñoom ñu baax.
Waaw, nañ baax.
Fexeel yow trouver solution pour ñoom ñu baax. Ki lay saaga yàlla ñu trouver solution pour mu baax. Xam nga kon yow dootoo fa nekk di saaganteeg moom.
Maa la ko wax.
Mais yow yaa ngi naxanteeg moom, mu lay daggal saaga, yow nga koy raay di xool nooy naxanteeg moom ba mu gis, ba mu comprendre, ba mu dégg. Moussa ni ko boole ma ak sama frère Harouna.
Ndeysaan.
Mu ne boole naa ko, associé naa ko ci sa mission. Li ñuy discussion bi am ñoom ñaar, Harouna fa mu nekk ci Égypte, mi ngi dégg kàddu yi.
Waaw akbar.
Mi ngi koy dégg. Moo tax bu Moussa dikkee di ko convaincre sonu ci, dafa mu ne ko xam naa ko, dégg naa lépp, maa ngi doon dégg wax ji.
Kon Haaruna fekkewul jotaay boobu.
Non, booba Harouna mi ngi Égypte toog.
Égypte mu toog.
Moussa nga ca Sinaay. Waaye discussion bi Jibril mi ngi yóbbu wax ji ci nopp Harouna, mu koy dégg.
Mu ngi koy transmettre.
Mu ngi koy transmettre. Harouna nag par contre ak Moussa moom ku amoon éloquence la. Te nekkuloon ku xat dënn. Nekkuloon kuy énervé. Moo tax yàlla li muy tànnee nit, moom moo ko xam.
Waaw.
Parce que Harouna ak Moussa bu ñu taxawoon da nga war ni non, Harouna la ñu war def prophète quoi. Il s'exprime très bien, il est très gentil, ku calme la, ku posé la, nekkul nit kuy xët-xëti di mer. Moussa làmmiñ yu melul, dafa naqari deret. Kon da nga naan non, mais Harouna moo war a nekk. Mais yàlla moom li sax moom mu choisir Moussa, kooku dafay naqari ko expliquer ko, comprendre ko.
Kenn mënu ko comprendre.
Wallaahi.
Am na lu tax moom mu tànn Moussa. Mu ne kon waaye nag àndal ak Haaruna.
Xam naa daal li sa góor gi sëñ Maodo si da baax lañu faral di wax.
Waaw.
Danaan ñun daal xam naa ne amuñu fay Yàlla. Ñu ngi ñaan Yàlla fayal ñu Yàlla.
Wallaay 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 wallaay, loolu rek mooy solution bi. Ñaan Yàlla mu fayal ñu Yàlla.
Waaw, Yàlla fayal ñu Yàlla.
Chet tet tet.
Sëñ Maodo si da baax, Yàlla na wér te gudd fan.
Amin waaye, amin amin amin.
Ndeysaan, ndeysaan.
Moussa noonu la takkee ay bagaasam njaga, ànd ak njabootam di ñibbisi ak mission bu mu war a taxawee. Bi mu ñëwee ba Égypte, dugg ci biir dëkk bi, ma ngi fa agsi guddi la agsi ci biir dëkk bi.
Ndeysaan.
Mu dugg Égypte ànd ak géttu xaram ak soxnaam ak doomam ak ay jaamam,
Ndeysaan.
jubali kër baayam nga mu dëkkoon, ni tull ci biir kër gi ak bagaasam, ni cëpp ci xaaju guddi gi. Yaay ji ni bëreet songu ko, gis ko, Moussa daw tatafu ko.
Ndeysaan.
Ndeysaan, jooy, toogal mu toog, ñu soxna yi ñëw dugg toog, ñu jël jur gi fat fa ñu fat. Haaruna ñëw, ñu waxtaan ci guddi: Moussa foo nekkoon? Ay Moussa foo nekkoon?
Ndeysaan.
Mu ne ko yaay, maa ngi woon dëkk sàng, maa ngi woon Madiana, maa ngi fa nekkoon ak góor gu baax di yonent Yàlla Shuayba.
Ndeysaan.
Expliqué ko la mu fa dund, ni ko kii doomam la, sama soxna la, man la ko may, doom ju ndaw ji ñu yor sunu doom la bi ñu am ñun ñaar, ñii samay jaam lañu, lii laa fa jëlee ba yaay.
Ndeysaan.
10 at yi ma nekk ci àll bi, maa ngi woon ci jàmm, nekku moon ci fitna, nekku moon ci xeexoo, nekku moon ci jàppante wala dara.
Ndeysaan.
Ñu tëdd guddi fanaan, xëy suba teel, Moussa ni ñokket jóg, sol ay yéreem bëgg a génn. Yaay ni ko Moussa foo jëm? Mu ni ko kër Firawna. Mu ni ko xanaa da ngaa dof? Parce que Yàlla dañu ko demal kër Firawna nga woo waari ci ko. Yow kii mi ngi lay wër pour rey la, nga xëy jubali këram. Loolu kay mooy kaay dagg sama bopp benn yoon.
Sama xel dafa dem ci sa kii la wax naan professeur xanaa nga am rab.
Néew ma la ay rab ne man kay li ma yore ëpp rab yaakaar naa ni. Nee naa koy néew ma la bu gaa yi amee 5 rab, 50 rab laa yor.
Loolu sama xel dem nii ak ni mu ko waxee, professeur xanaa da nga am rab.
Waaw, dama lay woo ba sonn du ma la jot, xanaa da nga ami rab.
Mais woo ni juróom tax na am rab.
Soxna maam Jaara Jóob la, soxna maam Jaara Jóob la, soxna maam Jaara Jóob la.
Non, loolu rey na ma. Maam Jaara nag rey na ma.
Waaw, bu dëkk Kër Massar, sama xarit la, sama jigéen bu baax la. Mu ne ma ñama yow woo naa la ba sonn jotuma la, xanaa da ngaa yore rab?
Xanaa da nga am rab.
Ma ne ko damaa yore rab moos, ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Non, loolu gaañ na ma loolu daal.
Ma ne ko téléphone bi de bu ma ko toppee léegi ñu yóbbu ma man dalal xel, man sama bopp la ñuy yóbbu dalal xel, man xam naa loolu. Ndeysaan ndeysaan, noonu Moussa xëy dikk ni jomeet. Ah,
Ba jeexul.
loolu la de. Gaay danañu song de, jeex na de.
Jeexaan nañu am, jeexaan nañu am rab.
Waaw ndeysaan, non day gën a neex rek, amul problème, day tax bii di ñëw gën a neex rek incha allahu.
Mais est-ce que ñi amuñu rab nga yaakaar?
Ñu ma koy ragal na ñun it am na ñuy rab. Baarakallaahu. Noonu la Moussa xëyee dikk suba teel, génn këram, ànd ak Haaruna, ñoom ñaar ci suba teel gi ci boori yoor yoor, boori 10 heures ci suba, génn ci biir dëkk bi dox jëm kër Firawna.
Ndeysaan.
Dëkk bi yëpp gis leen, waaw kiiru Moussa, Moussa, waaw Moussa yu dafa ñëw, yée Moussa, Moussa tegaa ba ñu foo jëm, ku nekk di wax sa xalaat, kii dañ koy rey, kii Moussa lañ ko doon wër, Moussa dikk na, Moussa, Moussa li nangam nangam, coow li ni combee ci dëkk bi. Ñi am ñu ko topp di dox, nit ñi commencé ndiiraan gi di génn, parce que koo xam ne depuis 10 ans mu def fi événement bu rëy, rey fi nit, rey daggu Firawna ki ko doon lakkal yàpp, nga xëy ni ko fàtt rey, ñu ne jàpp leen ñu rey ko, nga ne fes daw.
Bëgg xool rey gi.
10 ans kenn déggul, nga xëy benn wis ni jamet ni cëpp ci dëkk bi, ñu wax nga génn waaxu jëm kir Firawna. Kooku kenn mënu ko bañ a dañaay kumpa.
Maa la ko wax.
Ndiiraan gi génn topp ko, nit ñi mbooloo mi fu mu romb gaa yi topp ko, muy dox jubali kër Firawna. Ba ne daraax biir palais Firawna, fekk Firawna toog ci tronam ni nii, gis Moussa dugg si ñëw ak mbooloo mi ko topp, parce que seetaankat yi ñëw nañu, ñu taxaw. Moussa taxaw ci kanamu Firawna, ñu war a commencé nag ñoom ñaar seen benn débat bu tàng jër, débat bu neex boo xam ne xam naa ni bii di ñëw ci la ñuy discuter ci débat bi am ci diggante Firawna Moussa.
Foofu lay neexe nag. Macha allah.
Moussa di ko wax ay wax yu osé, Firawna di yi jaaxle ci wax ji, ba mu nekk débat bu riche en tout cas boo xam ne am na ñooy njaga ñoom ñaar ci seen diggante. Bu ko defee kon foofu lañ ci yem, xam naa ba jeudi prochain incha allah.
Macha allah, macha allah, am na solo yaa oustaz.
Xam naa ni bii ñëw moom ku ko tardé gisuma la mbaaw, donte mbaaw nga dëkk sax nag.
Waaw, maa la ko wax.
Mbaaw nga dëkk sax gisuma la fa. Waaw, macha allahu taala, incha allah ñi ngi gërëm ñi nekk ci YouTube bi ñëpp. Xam naa ni waxtu yi ñett nañu, du ma mën a tudd ñëpp, waaye gis naa fi ñoom Kumba Diouf, ah sama xarit bi ci Maroc, nga xam ne moom dafay jékki-jékki daf moom koko am rab nag. Kumba Diouf moom moo am rab nag. Yow amoo rab, mais Kumba Diouf moom moo am rab. Maa ngi koy nuyu, du nuyu ñi ci YouTube bi ñëpp, macha allah. Di la jox dig daje alxamis ak jàmm, incha allah, bu leen ko rate fii yonent Yàlla Moussa yem ak Firawna ci seen waxtaan ak seen jàqante ay kàddu ak la fa xew yëpp, incha allah biir ñëw ci lañ ciy dugg ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, incha allah. Ñi ngi am mbégte. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Xaaj Njaga, barakallahu. Bu ko defee di nuyu ñëpp rek ñuy suivre, di kontaan le, di kontaan loo, di bokk di kontaan ak nit ñi ci li nga xam ne ci histoire Moussa bi, enseignement yi ci nekk ak njariñ yeeg bànneex yi rëy yi ci nekk, ci jàngale bi ci nekk, xam ne Yàlla jàngale na ko ci biir dunduk Moussa. Yàlla nañ ci bàyyi xel ñun ñëpp, incha allahu. Bu ko defee ñu ngi leen jox dig daje kon ba alxamis ak jàmm. Salaamun ala fasin fa fiha ahibati wa fiha muna qalbi wa aqsa maharibi. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.